Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne tey président Ousmane Sonko dafa ñëwoon fii ci Yoff di jaale si, waaye président Ousmane Sonko ku mu raw rek lim la rawee bokk na ci am kóllëre, am wóllëre. Ndax loolu kullu koo xam ne ab patriote nga, rawatina ngay ab leader ci biir Pastef, da nga ko war a sàlloo ak di ci roy le président Ousmane Sonko. Moo waral nit ñi naan man Sonko rek lay topp, ndax képp koo xam ne da nga koy topp, yaa ngi topp ki jara topp, yaa ngi topp ku am ngor, yaa ngi topp ku am kóllëre. Ndax bi mu ñëwee fii ci Yoff, xam ne mi ngi fi fekk kilifay Serif Ousseynou Laye, moom muy kilifaam ci politique, mu taxaw seedeel ko kàddu yu am solo yu rafet yoo xamante si nii Serif Ousseynou am na ko ci parti bi, am ko ci jëmmam, am ko ci taxawaayam. Serif Ousseynou Laye nekk nit koo xamante si nii ni mu koy defele président Ousmane Sonko, ñun sa njaboot gi noonu la ñu koy defele ci ab taxawaay, ci ab jàppale, ci lépp. Kon boo taxawee nga gërëm Serif Ousseynou Laye, ñun day mel ni suñ ngërëm duggaale na ci sa biir ngërëm loolee. Ndax Serif Ousseynou Laye ci sa jëmm ji nga xam ne da koo sopp bëgg ko, ñun ñi nga xamante si nii daf noo jàppe sa ay soldaar, taxawaay bu yéeme la am ci ñun. Ci képp koo xam ne nekk nga ci jafe-jafe mu jiitu fa, képp koo xam ne nekk nga ci bànneex mu jiitu fa, waaye di la jàppale ci lépp, di la jàppale ci xel, di la jàppale ci xalaat, di la jàppale ci alalam. Kon kooku boo ñëwee ba biir Yoff nga sant ko, gërëm ko, ñun dañuy duñ def lu dul di ci bég, di ci am kontante, di xam ne Serif Ousseynou Laye ànd nga ak nit ku gore, ànd nga ak nit ku baax muy président Ousmane Sonko. Seede yim la seedeel ci jëmm yii nga xam ne ñooy sa kilifa ci Laayeen, ñëpp bég nañ ci, waaye rawatina ñun ak kullu koo xam ne ab patriote nga, am na fierté ci Serif Ousseynou Laye. Ndax bi ngay ànd ak président Ousmane Sonko booba ànd ak moom jafe na, léegi la ànd ak président Ousmane Sonko yomb, mais bi ngay jël sa ay responsabilité di taxaw nekk ci ginnaawam, bari na ñoo xamante si nii suñu amoon position bi nga am du ñu def noonu. Kon ñu ngi lay sant de, ñu ngi lay gërëm de ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci parti bi, waaye jàpp gi nga xamante si nii jàpp nga ko président Ousmane Sonko ba mu wax ko ci chaque jour, saa bu tourné ci campagne bu geesoo gis la, saa boo demee tukki nee na day ñëw rek soxna si ne ko lii lépp Serif moo ko indi di valise bu fees dell. Président nag da ngaa defe ne loolu yow dong la ko Serif di defal, waaye ñun ñii lam ñuy defal mënuñoo wax lépp de, te lépp sa jëmm rek ko wax, sa jëmm rek ko waral. Kon jërëjëf Serif. Kon ñu àndandoo déglu kàddu yi président Ousmane Sonko, témoignage yi nga xamante si nii def na ko ci jëmm jii di Serif Ousseynou Laye, ñu déglu ko.
Defe naa boo demee ba mbir yi gën a oyof, kër googu warulaa jafe. Lu ko moy rek doo gor. Kon ñuy feddali kóllëre googu suñu diggante ak yéen. Njaboot gi ñu bokkit te moom mii sëñ Ousseynou bokk ci, gën cee fës bokk, ndax fu ma nit gis ci campagne wala ci yeneen yu mel di nga gis sëñ Ousseynou sama wet, muy ko am yéene ci man it. Saa yu tukkee damay ñëw rek soxna si ne ma lii lépp sëñ Ousseynou ko fi andi, valise boo xam ne dàll yeeg yére yeeg lépp, nee naa ko sëñ Ousseynou léegi mu ruiné wu ci jënd di andil. Kon ñu wax ñu leen gën a dalal seen xel ni njaboot gi teg nañ ko fu sori ci ñun, te bu soobee Yàlla dinañu sàmmonteeg relation boobu également. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan Yàlla wàcce jàmm ci kër gi, wàcce ko ci gox bi, wàcce ko ci dëkk bi, wàcce ko ci réew mi, wàcce ko ci àdduna. Salaam.